Fleuve du Sénégal bi nga xamante ni moo daal di fees dell ba rembati, daal di tuuru nag fu ci bëri ci ay communes yu nekkee fële ca département bu Bakel. Waral ministre de l'Intérieur xëyoon tey ci suba nag ànd ak délégation bu takku ngir dem nag nemmeeku njaboot yi nga xamante ne nii ñoom ñoo daal di lorle ci yooyu le mbënd. Jean Baptiste Tine ni nag mbir mi doon na lu jéggi dayo, te it métti na ba fu métti daal dee yem, waaye li wër te wóor mooy ëllëg ci talaata ji lu mu teel teel ndimbalal état bi dana agsi. Moom Jean Baptiste Tine la ñuy déglu ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Bakel ñëw nemmeeku ci sunu mbokk yi nga xam ne ndox mi mu ngi leen di sonal fan yi. Mu ngi jóge ci dex bi nekk sunu frontière diggante ñun ak Mauritanie ak ñun ak Mali. Moo fees, du ñu ne guléet la, daf de faral lu fi am rek, mais ci temps yi, jamono yi ñuy dund, lu mel nii bari na ci àdduna si yëpp. Da ngeen di dégg Europe ñu ne am na ay inondation, fa Amérique ñu naan am na ay ouragan, ak Asie ak yu mel noonu. Loolu moo ñu dal ren, ñu koy naqarlu ci métit ci ak tiis bu muy teg askan wi, waaye aussi di ci sant Yàlla parce que mbirum Yàlla la, bakkan rootu ci. Waaye yàqu-yàqu bi bëri na ci kër yi, dañoo fees ak ndox, tool yi, mbéy mi lu bëre ba lu bëre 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 yàqu na, ba nit ñi sax ñenn ñi dañuy dem dëkk ci seen mbokk yi ci yeneen gox yi, ñeneen ñi ñu ngi dëkk ci seen kaw kër yi, kër yi nga xam ne ay étage la. Loolu boo ko gisee du loo xam ne dëkkuwaay bu neex la. Loolu moo waral ex bi tey ànd ak délégation bu takku, ñu ñëpp ñoo ànd lëkkaloo pour seet nu ñuy boole suñu doole ba jàppale askan wi ba métit bi leen dal nuñ ko mën a wàññee, wàññi ko bu baax a baax a baax a baax. Damay sargal di ndokkal autorité administrative yi, gouverneur beeg préfet yi, taxaw bi ñu taxaw yi askan bi depuis le départ. Xëy na lu ci bëre loolu moo tax ba amuñ lu ëpp dayo. Ñu dellu di leen di gërëm, di leen di encouragé ñu continuer. Dund bi mu ngi ci yoon bi, am na sax lu jot a yegg si dans le matin. Ministre de la Famille et des Solidarités am na lu mu fi jotoon yónni semaine passée, mais am na leneen luy nekk ci yoon wi, muy ci camion yi di ñëw. Ba saagoon dina fi yegg si tey ci guddi wala suba, du ko weesu takku lu fi yegg si jàppale askan.
Foofee la ñuy desandi ca département bu Bakel, ndaxte lu tollook 8 ci ay commune la ndox yi nag daal dee nangu. Ay dëkkuwaay yu bare bari nag seeni borom daal di génn ngir wutali fu ñu raweek seeni bagage. Ñu ne nag li ñuy tiit mooy dund gi nga xamante ni ndox mi yàq na ko, bu yëf yi weesoo ana lan la ñu war a mën a am ngir daal ci mën a dund fii ak nag jamono di neex. Courant ba ak ndox mu ñu mën a naan tamit foofee doon na fay jafe-jafe lépp ni may. Dañ ciy déglu ki nga xamante ni moo di Mapate Sy, mooy président conseil départemental bu Bakel, ci téléphone bekk Amadou Sabar Ba.
Yombul ñu wax leen exactement situation bi fi mu toll dans le département de Bakel, waaye li ngeen mën a wax rek mooy situation bi tar na, métti na ba fu métit mën a yor mën a yem. Environ huit communes sont impactées dans le département de Bakel. Situation la boo xam ne lépp li gaañu bayoon nga xam ne ay millions lay doon xaar ni ay population yi nga xam ne ci mbay mi la ñuy dund, tool yëpp dem na seen yoon. Donc ren dara duñ ko récolter. Liy wane rek ne ci ay weer wala ay fan ci kanam dina am période de soudure, maanaam pour ñu trouver lu ñu lekk problème lay doon. Tey jii nii population yi amuñu sax lu ñu naan. Téléphone bi dem na, courant bi dem na. Nga gis ay kër yu daanu. Sànq laa jógee Jaawara, ñi nga xam ne ñi ngi seen ndox mi di ñëw di déménager, amuñu fu ñu jëm, waaye sant Yàlla.
Ñëw ministre de l'Intérieur ak yeneen i ministre xëy na am na lu mu def ci situation bi.
Waaw, xam nga ñëwu ministre bi, li ma mën a wax rek mooy ouf de soulagement la, ndaxte day dalal xel. Lu mel ni bu amee ci département, lu toll ni ministre de l'Intérieur, ministre de la Solidarité nationale ñëw ak délégation bu am doole, population yi seen xel dina dal, ñu mën di dundee yaakaar. Léegi préfet mu ngi may oo ne ma suba ak jàmm incha Allah naa ñëw bokk ci délégation bi, ndax am na ay vivres yu ñuy yóbbu dans le village de Yafera.
Ñoom daal li ñu indi lan la? Ay dund la.
Waaw, indi nañ ay dund, te tamit ñu ngi recensé impacté yi, ndax état bi mën a xam exactement la ka la mën a def pour ces populations là.
Ci wàllu woowee di mbënd ma ca Bakel, Bougane Gueye Dany daal di ci àddu ak fu ci demee ni ki ca Dandemaayo ba nekk ca Fuuta. Mu ni nag bu sanoon ministre de l'Intérieur fexe nag yëkkati lii di plan Orsec ngir jagleel ko nag barab yooyu nga xamante ne nii ñoo daal dee lorule ci ndox moomee bawoo ci dex gi. Mu mel ni élément boobee yemul, daañu si dellusiwaat suñu yeneen jotaayu xibaar. Ca Ndar Géej foofee it ndoxu dex mi daal dinay ball ba foofee rogalaat, daal di fay juri yàqu-yàqu lu ci bëri ci ay kër. Seeni njaboot daal di génn ndax amatuñu nu ñuy def ak ndoxu doxi moomee nga xamante ni mënuñoo dëkkatu moom. Tax nag ñu ni bu ñu sañoon nag ñu xool nu nguur gi def fexe ba indi leen ko taxawu ngir seen nii ñu nekkee nag ci ay jafe-jafe mën a dakk. Ousseynou Diop.
Ndox bi jóge ci dex gi jëm ci kër yi mi ngi indi ay loraange ci diwaan Ndar Géej, quartier Xaar Yàlla. Askan wi daani ko jamono jile ñu ci bare dañu nekk ci jafe-jafe, ñeneen ñi sax bàyyi nañ seen kër. Li ko waral mooy ndoxum dex bi mi ngi nangu quartier bu ni mel. Khady Gueye dëkk ci quartier bii di Xaar Yàlla.
Teelu ne dex gi dafa fees.
Te ñun amuñu si benn solution, te benn autorité ñëw fi rek xool ñun situation yu ñuy bu dul dara. Microbe yeeg feebar yi, xale yi si la ñuy xuus di dem seen kër yi, daara yi fees na, xale yi jàngeetul.
Élèves yi bu ñuy jàngi daane ko dañuy xuus. Lii doon lu metti askan bi lool. Ramatoulaye Diop ñu fekk ko mu ngi toog ci buntu këram, jaaxle lool.
Na kër yoo xam ne ndox mi nangu naka ba léegi dañu toxu sax, ñu bëggoon rek ñu jàppale ñu te Yàlla rek a tax. Wax dëgg Yàlla sonn nanu.
Ñoom ñii nag ñu ngay ñaan wàllu, ndaxte jàpp nañ ni jamono ji la ñu ci bare ñu ngay génn seeni kër yi. Ñi nga xamante nag amuñu pexe, ñu ngi des ci biir ndox mi.
Dem nañ, bàyyi nañ seen kër yi, toxu nañ, dem nañ feneen, te et puis dëkk bi dafa metti. Dëkkaat si ndox bi vraiment sonn nañ daal. Ñoo ngi ñaan dimbal si ndox bi, ñu dimbale ñu.
Suñu dëkkandoo bee sax dafa fekk ba si biir këram, moom dafa mujj génn këram dem yóbbu bagage am. Ñun kenn ñu ngi ñaan dimbal rek si ndox mi rek.
Ñoom ñi nekk ci xaar Yàlla di xaar kilifa yi walu leen, jamono jile nii la ñuy dundee. Ñoom nee nañu lu ci bare yiy dox guddi dañuy dugg ci seen biir kër yi.
Dañuy rey te dañuy am ay xale yu ndaw yi. Guddi sax bu jotee timis bu paasee doo ñeme sax xale yi génn.
Xaar Yàlla nekk ci jafe-jafe, gis nag ni kilifa yi ñoo leen gën a war a wallu, ndaxte jamono jile ndox mi na mu leen wëri lu metti la. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ñu jàpp ni tamit li nga xamante ni météo daal dina koy biral comme xibaar, mu ni nag ci guddik tey ji ñi ngi séentu ay taw diggante Njaarim, Diourbel, Louga ak Thiès kaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy daal di ni coow dem ba fële ca Fatick ak élèves yoo xamante ni dañu daal di muuru ci altine ji, demoon nag ni dañuy jàngi ca collège du Sine. Foofee nag lañ leen xabaaree ni kat ñoom duñu dugg ndax seen muuraay loolee mu doon mbir moo xamante ni naqari na lool ñii di seen i waajur. Directeur l'école ba biñ ci jokkoo ak moom, nee na nag dina ci indi ay tontu ëllëg. Dañ ciy déglu ci wàllu googee kii di Talla Mbow, di parent d'élève, ci micro Aminata Goudiaby.
Tey ce matin bi nu xëyee tey, suma doom bu jigéen dafa jóg ànd ak yaayam. D'abord ma le lundi passé dem naa ba inscrire ko, mais tey ci suba mu ànd ak yaayam dem fii di collège du Sine pour que yaayam jëndal ko blouse ak aussi seen beneen tenue blouson. À leur grande surprise, bi ñu agsee ci bunt bi, fekk nañu directeur bi, directeur école bi taxaw ci bunt bi avec deux vigiles. Ñoom ñu ni ko fii doo fi dugg, tout simplement parce que xale bi dafa musóoru woon, voilé wul de complètement pour couvrir son visage là, mais dafa musóoru, musóor bopp, musóor la jël takk boppam. Man parce que man gis naa ko bi muy départ, musóor la jël takk boppam, ñu ne ko doo fi dugg. Bon, sa maman dafa insister, ñu ne ko loolu daal ay règles yu bees la. Fekk na fa tamit yeneen ne xale yoo xamante ni bii nii ci kanamu seen kanam ñoom dàq nañ leen ba dem nañ seen yoon. Y a des parents yoo xam ne aussi man contacté naa leen, ñoom aussi déjà ñoom dañoo sax retiré li nga xamante ni bii mooy seen liñ jot a seen frais d'inscription, ñoom déjà jël nañ ko ba gedd dem ci yeneen école. Maa fii aussi pareillement, parce que man moom ça je vais pas continuer sur cette lancée là, mais en tout cas on va pas rester là, parce que fu ñu ko mën a dénoncer dina ko dénoncer. Moi dem naa personnellement ci directeur bi, wax ko carrément li situation bi, s'enquérir aussi, parce que nee naa ko loolu boo ko def aussi war nañ ko mën a notifier. Ñu en tant que parent d'élève dañu war a notifier un document buy wane que ni école bi désormais à partir de maintenant lii ak lii dañ ko fiy aaye. Booy dàq xale bi aussi, tu lui donnes un papier, nga ne ko boo demee ci sa papa wala boog sa maman était là, nga jox ko ko ni ko lii ak lii moo ne ci école bi. Mais nit du ñëw rek mu sóoru wala boog mu sol casquette wala boog mu sol benn bonnet, xamoon ndax boppam dafa watu, xamoon ndax boppam dafa am ay góom, xamoon lu xew ci boppam bi, mu def ko noonu rek, ah nga dàq ko comme ça. C'est injuste. Te l'école sénégalaise, elle est laïque. Loolu c'est une chose à dénoncer te duñ yem foofu noonu. On va saisir toutes les autorités. D'abord dem nañ IA, dem nañ IDEN, malheureusement dañ ko fekk mu nekk ci benn session. Dina wut benn huissier mu constater les faits. Fu ñu ko war a yóbbu dañu fa yóbbu, fu ñu ko war a dox dinañ ko dox, parce que ñoom moomuñu nit ñi, moomaalewu nit ñi.
Mbuur ak sàmm gi nga xamante ni ñoo daal di mer ba futtu, rawatina sàmmkat ya nekk ca dëkk bii di Konkoma, nekk ci commune bu Sindia. Ñoom nag li leen naqari moo dafa am tubaab bu fa ne yor fetalam, saa boo xamante ne nii seeni jur gi daal dinañuy ruur nag dugg ci toolam, waa ji day daal day fetal lépp tëdd. Ndeye Mati Dieng.
Lii nag na ko état ñëw faj ko, sinon dinañ fekk tubaab bi foofu duma ko ay duma yu met. Lii muy def nii dina ko bàyyi.
Barki démb rek ñu ne lu yàggul dara, ñeent ci seeni yëkk ñu ne moom la tubaab bi nekk ci circuit les 6 heures de Dakar daal dee rey. Daf leen a tiire ay balu fetal. Njaboot ci la dëkk ci Konkoma nag di ko naqarlu bu baax, tax ñu takk seeni morso yu xonk.
Nag man maa ngi tudd Sayku Kaay. Ci lu matul 24 heures fii may wax ak yow, fetel na fa ay mbaam, daaw fetel na fa ay nag. Waroon a clôturer barabam, clôturer wal barab bi. Kii dëkk ci biir kër gi la fa ay nagam yu jigéen boo ko doon jënd 700 000 jëndu ko, mu ñëw tiire ci kawam, waa ji daw ñëw mu fekk nag yi di xaddi xaddi di dee.
Ñu ne nag ñoom yëguñu benn yoon ne am nañu jëwriñ bu ñu dénk càmm gi.
Jëw ministère de l'élevage boo xamante ne tous manu ko, tous xamu ko, bés bu ne ay problème doo ko dégg, doo ko gis. Mais loolu jot na nag ñu laaj leen ko. Njiitu organisation éleveurs yi, ñenn ci ñoom lay jël di wax ak ñoom, bàyyi terrain bi nii du dégg problème ba mu jéem ci dara. Fu ne jéem nañ fa régler problème suuf, mais Yi tabaski bi tabaski lañ leen di soxla. Loolu nag moo ñu naqarite, loolu moom dina ko faj wala ñun ñu fajal ko suñ bopp.
Génn bi la ñu génne nag janlo ak taskatu xibaar yi, ñu ne dañuy yëglu dong ngir moytu xeex am ci seen digg ak kooke.
Dañoo bëgg ñu awale ko yoon, jàpp tubaab bi téye ko, ndax fa mu dëkk jinax sax ñemewu ko faa rey. Ban yebeel lañu yëpp.
Fatmata Ba laa tudd. Nee nañu nag sàmm yi dañoo violent, waaye lu mel nii moo tax ñu violent, parce que du ñu fajal dara. Lépp tooñ bu ñu tooñ du am suivi. Bii nag moom bu amul suivi du baax.
Sàmmkat yi li nga xamante ne fu nekk la ñu jógee ci Sénégal ne dañoo bëgg kilifa yi daal di ci àddu ni mu gën a gaawee. Ndeye Mati Dieng, Konkoma, rajo Futurs Médias.
Ñu daal dee dem ba Bawol, wax tamit ci sàccum jur geek ñàkkum ndox mu ñu leen mën a wëggee googule ko jur tax nag ba askan wa dëkkee ca Daaru Guy Mbay nekk ca département bu Bambey di yëglu nag jëmale ci kilifa yi réew mi. Ñu ne lii nag bu fekkente ne ni demee ne nii, la ko waral mooy ñàkkum courant ci seen dëkk boobee. Babacar Diouf.
Fexe ba seen dëkk bi am courant mooy mëbët bu njëkk bi nga xam ne askanu Daaru Guy Mbaam ci commune bu Gaawaan am nañu. Fallou Cissé mooy wax ci turu gone yi.
Parce que sa Senghor ba léegi ñu suñu jooy lenn la: amuñu courant, amuñu ndox, amuñu électricité bu doy. Loolu moo waral tey suñu doxu ñaxtu bi.
Ñàkkub courant boobu ak éclairage public tax na sàcc si sonal waa Daaru Guy Mbaam.
Ci yoo xamante ne bii di ci sant tamit góori dëkk bi, parce que dañuy veiller, te nit mënul dëkk ci veiller. Dañoo nekk tamit ay cultivateur, dañuy bay te mbay lañ yaakaar ak sàmm. Bu ñu fanaanee si penc mi bët set dañuy dem ci tool yi. Loolu tamit difficulté la.
Ci dëkk bi jigéen ñi jafe-jafe yu ne lañuy am bu nu bëggee faj. Astu Ngom mooy wax ci seen tur.
Am hôpital ñu jox ñu garab yoo xam ne dañ naa ne nekk ci frigo. Ku amul courant mënoo am frigo. Bu ñu wooree ba ngoon duñu am ndox mu sedd.
Ci Daaru Guy Mbaam mel na ni danoo yeewu léegi, kenn dootu leen nax ci wàllu politique. Fallou Ndiaye notable ci dëkk bi.
Dara duñ jëf joxuñu, defuñu dara. Saa yi ñu dikkee rek nax nu, ku dikkee gernu ay 2000 ay 3000 yooyu. Ko loolu dafay day jëndu ba jëndu bay sax.
Ci waajal élection yi sax am na lu ñu dencal politiciens yi.
Ni carte d'identité nationale yi, lii carte électeur la, te ni ñu ko dajalee si dëkk bi nii te yëpp ñëw, noonu lañ ko dajalee si yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo bokk jàngoro. Bu fekkente ne sa temps Senghor ba léegi ñoo ngi voté te amul benn président jaar na fi gestuñu ci suñu ay jàmbat, kon tey dafa jot ñu téye suñuy carte électeur, boycotté élection yi ñu jëm.
Balaa boobu nag Daaru Guy Mbaam ñu ngi wëy di laaj. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Waaw góor Babacar Diouf, ñu daal day ñoqali dem ba fële ca dëkk bii di Njóobeen Ndimb, foofee nekk ca commune bu Sagata Guet, département bu Kébémer la. Njàmbat gu ne mel jëm ci ñàkkum courant ak sàccum guur gi tamit la askan way jàmbat. Ñu ne nag ni fa courant bi ñàkkee noonu it la ñu raflé daanaka lépp loo xamante ne ni infrastructure de base la. Nafisatu Njaay.
Ñàkkub courant ca Ndiobène Dimb mi ngi woy di andi njàqare ci askan wa fa. Lëndamaay dëkk bi nag bëri loolu ay gàllankoor bu ñu sukkandikoo ci Abou Sow dëkk ci boobule village.
Dëkk bi dëkk bu mag la, mais boo xoolee amuñu courant, amuñu dara. Ñàkk courant bi lan la ñuy jural? Que da ngay gis ne que fii amul benn sécurité. Sàcc yi dañuy jaar fii di génne fii di dugg fii, te bu amul courant loolu yëpp peut-être du am. Tey problème boobu yëpp loolu boobu moom la ñu am tey.
École bi nekk ci village boobu amul miir, boole si jur gi dañ fay faral di jaabante, classe yi doyuñu.
Xale yu ndaw ñoo fay jàng, donc dañ ko war a miire nag, mun na fa jaar sax lonk foofu benn xale, te loolu wóorul. Suñu école ñaari enseignant kese la am, nga xam ne CI ba CM2 ñaari classe la ñu construire foofu. Bu ñu sañoon dañuy yokkal ay yeneen salle de classe, indi ñi beneen enseignant mu jàppale ñeneen ñi fi nekk.
Diggante bi nga xam ni moo lëkkale Ndiobène Dimb ak Sagata 5 kilomètre la, te taxul mu am yoon bi nga xam ni moo jëm ci boobule village. Lii nag ñi koy gën di yëg di soxna yi.
Yoon bi jaar fii jógee Sagat dem Mbàkke Kajoor, fii la jaar mu ñëw ba fii nii ñu daggoog, te def ñoo xaw a sori tuuti, parce que oto mun na fa wàcc avant muy dugg si kër gi, mun na dugg ci suuf bi, te loolu yëpp ay problème lay doon. Da ngay gis jigéen bëgg wasin, au lieu que ñu am fii benn poste santé boo xam ne dinañ ko ci mën a dimbali, ñu jël ko teg ko ci sareet diggante fii ak Sagat, xam nga ne loolu sore na.
Askan yi yeewoo ci village bi di Ndiobène Dimb di woote wàllu tey sàkku rek ngir kilifa yi jàppale leen ba ñu mën a dund ci donkaasi gi. Nafisatu Njaay, Ndiobène Dimb, rajo Futurs Médias.
Waaw kuma Nafisatu, 16 simili moo toftalu ci 9h ci guddi.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu daal dee wax ci Ousmane Sonko mi sàkku nag ci syndicaliste yi ñu daal dee nooyal wàññi nag li nga xamante ni mooy revendication yi, ndaxte jàpp na ni moom premier ministre jamono ji gouvernement bi li yitteem mooy fexe nag jubbanti koomu ko réew mi, te balaa yàgg dara moom Ousmane Sonko nee na dinañ amal réunion boo xamante ni ñoom ak syndicaliste yi lay doon, ngir bu ko defee ñu daal dee signé ab pacte social fort. Bu ko defee nag lépp daal dee tegu ci dëgg seen diggante.
Ousmane Sonko la ñuy déglu ci micro Mohamed Ababayo.
Il faut ñu am un consensus national fort. Teewul les idées vont s'exprimer, les antagonismes, opposition dina am, pouvoir dina am, syndicat dina am. Waaye nag may wax syndicat yi nii. Ma yàgg wax il faut ñu dem rebasing social, parce que su ñuy wax rebasing fii budgétaire et cetera la ñuy yem. Il faut ñu dem rebasing social. Bu gouvernement defee effort jàkkaarloog askan ne leen réew mi fii lañ ko fekk. Syndicaliste bu toog dégg ni 4% lañ la waxoon annoncé woon déficit, yaa ngi 10%. 73% lañ la waxoon dette, yaa ngi 83%. Ak yeneen ak yeneen. Syndicaliste boobu bu jiitalee patriotisme war na xool nu muy moduler waatee ses revendications. Bu jiitee patriotisme war na may gouvernement boobu un peu de temps mu essayer dabu ba noppi, parce que ki ngay laaj mënul joxe lu mu yorut. Mun nga grève, mun nga bloquer, mais nit yow mu yor sa kër, sa doom bu la nee chaque jour su may dem école de vie de l'État, lépp lu ñu doon dépenser 50 nañu fexe ba wàññi ko mu dem 30. Loolu sooy woot nit ñi ci baax da nga leen ciy jiitu. Moo tax ci fan yi président de la République bi conseil des ministres rek ñu jóge dafa joxe ndigal dinañ dajale syndicat yëpp après un travail d'inventaire. Mais li ñu bëgg ak yéen mooy un pacte social fort basé sur la vérité et la transparence.
Ousmane Sonko yëkkati yile kaddu ci suba ca Diamniadio bi nga xamante ni ñu ngi doon nag présenté lii di projet bi. Ñu wax ci politique ak li ñu nemmeeku mooy politiciens yi nga xamante ni ci wàccaayu élection législative yi dañuy bawoo nag ci l'opposition bi daal di fekk ji waa pouvoir bi di leen indil seen njàppale. Duñ ko tuddee nag transhumance, waaye ñoom soutien lañ koy woowee. Mu doon mbir moo xamante ne nii ñu bëri jàpp nañ nag waa Pastef dañ ko doon bañ, waaye fi mu toll nii dafa mel ni lañ doon bañ la ñuy nangu. Amadou Sabar Ba.
Notre modèle ne crée pas de valeur.
Modèle koom bi ñu yor ay njeexitalam bariwul solo, ba tax na suñu croissance boo ko xoolee PIB bi mu nekk 0,4%. Niñ koy doxalee, maanaam gouvernance bi, ay njëriñam tamit taxu koo bari noonu, ndax boo xoolee 10 entreprise ñu jagleel ko 10,000 doomi aadama fii ci Sénégal, te loolee boo ko méngaleeg Maroc ñu ngi toll ci 500 entreprise ngir 10,000 doomi Maroc. Li nga xam ne mooy population bi njaxlaf nañ, waaye njeexital li moo bariwul, ba tax na boo xoolee 100 boo jël 8.
Mel ni dañoo jum ci élément nga boobee Ousmane Sonko moo wax léegi laata ñu doon annoncé élément bi war a àddu ci mbirum politique ak li ñu nemmeeku mooy ay politiciens yu jóge ci opposition bi ci wàccaayu élection législative yi wutali nag parti Pastef ngir indi leen seenu ko njàppale, waaye ñoom duñ ko woowee transhumance, soutien lañu koy woowee. Mu doon mbir moo xamante ne ni waa Pastef yi dañ ko daan bañ ni ñoom transhumance bokkul loo xamante ni mënees nañ koo nangu. Ñu si ànd ak Amadou Sabar Ba. Loolee daañu ci dellusiwaat suñu yeneen jotaayu xibaar. 20 simili moo dem ba toftalu ci 9h ci guddi.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi ñu ci ànd ak Pape Malick Diaw. Pape Malick, ma dellu di la nuyuwaat.
Di la fayaat bu baax nangu ka.
Lu ñu koy tàmbalee.
Ak qualification yi comme ni ñu ko tàmbalee ci ngoon, waaye bi la yoon dañuy gën a pëtëxlu ci match Sénégal bi nga xamee ni kon conférence de presse bi daal dinañu koy amal laata séance d'entraînement bi nga xam ne gaynde yu amal nañu ko. Ci boobi conférence de presse nag, seen entraîneur di Pape Thiaw dellu si na daanaka ci ñetti ponk: benn, jongante bi leen di xaar seen diggante ak Malawi; ñaar, li nga xam ne ni moom moo di cas Formose Mendy nga xam ne ñu ci bëri wax nañ ci, naka noonu Iliman Ndiaye mi nga xam ne ni moom ci ab blessure la daal di génnee. Waaye itam la mu daal di toftol moo di bëgg na ci bi lay jongante ñu jaaree fi qualifié directement comme ni ko Burkina Faso ak Cameroun amale. Ñu teewlu ko moom Pape Thiaw.
L'état d'esprit est bon, donc comme ils l'ont toujours fait, voilà, faut féliciter les joueurs, l'état d'esprit.
Waaw, mun naa ne li jëm ci état d'esprit bi moom mi ngi fa mu newoon comme saa su ne rek nu ñu ko daan defee. Te loolu nag wax dëgg yàlla faaw ñu delloo ci njukkal joueurs yi, ndax état d'esprit bi fi am moom dafa kawe lool. Ñu am yaakaar ne nag loolu yi dina fi des, ndax lu am solo la ci groupe, rawatina nag pour amal match yu ni mel. Waaw, defe naa ni mathématiquement qualifié guñu. Xam nañ ne match bu metti moom moo ñuy xaar, ndax suñu kanam dinañu am équipe Malawi boo xamee ni wax dëgg yàlla dana jéem a amal beneen match, ndax moom it éliminé guñu ko, donte doo mur moom la nekk. Ñun suñu biir itamit daañu jéem a def lépp lu ñu war, dajale lépp li nga xamee ni war nañu ko mën a amal ci match bi ngir mën a qualifié. Waaw, li jëm ci match bi ñu jugee nag, ka Formose Mendy joueur bu baax la, waaye nag ci match boobu Malawi ba ñu nekkee à 10, maanaam carton rouge, dañoo soxla woon beneen apport Dañoo soxla woon yeneeni apport offensif. Ñu jàpp ni Habib Diarra mi nga xamee ni temps yee yëpp mi ngi doon jouer ci poste boobu moo ëpp qualité offensivement ki nga xamee ni moom moo di Formose Mendy. Moo waral ñu amal changement boobu ni mu gën a gaawee ngir mën a rey jongante bi te bañ a daanu ci li nga xamee ni moom moo di ay surprise ci biir match yi, te loolu yi mooy indi ngay douter ci jeexitalu match. Waaw, ci infirmerie bi itam, Elimane Ndiaye ci match bi ñu jógee dafa amee jafe-jafe, daf ci amoon ay gaañu, daf ci amee woon benn gaañu. Waaye nag ci dimanche bi ak suñu séance d'entraînement bu njëkk, moom entraîné wul, hôtel ba la ñu ko bàyyi, donte nag foofii jot na fa amal séance bu boppam ca hôtel ba. Waaye nag lu ñu mën a jàpp rek moo di fi mu ne nii mi ngi ci sama disposition comme yeneen joueur rek. Waaye nag ndaxam dina jouer wala du jouer, moom nag fi mu ne nii du ma wax dara ci lu jëm sama équipe wala sama composition. Li des rek moo di ngeen patienté xool.
Donc il est à ma disposition. Donc voilà, maintenant on verra ce qui.
Ci fàttali kon ci manche aller bi, li nga xamee ni moom moo di Sénégal 4 bal ci dara la gagné woon fii ci stade Maître Abdoulaye Wade ak ñeenti buteur yoo xam ne ku ci nekk bokkul ak sa morom. Ci ñaareelu match bi nga xam ne moom Pape Thiaw dina ko diriger di équipe nationale nar a dox seen diggante encore ak Malawi. Laaj gi nag moo di ndaxam day indi ay coppite ci composition bi, tactique de jeu wala style de jeu. Laaj boobu la Sodi Diam daal di taxawandi.
Gannaaw ba ñu amee ndam ci seen biir dëkk, gayndek Sénégal yi nag war a jàkkaarloo ak waa Malawi niki talaata ji. Ci loolee nag ab laaj de sampu: ndax kay tàggat gaynde yi Pape Thiaw dafa war a tourner effectif am, waaw am déet? Ci loolee technicien bi di Mohamed Gandour di ci jéem a tontu.
Pape Thiaw, système bu mu def en place moo maanaam ay 4-2-3-1 moo nekkoon système bu gën a baax ci joueur bu mu amoon ci biir match bi. Formose Mendy moom ci côté défense moom def na le maximum, mais ci côté offensif moom am gis nañu dafa manqué woon lu bari, surtout tey Pape Thiaw moom dafa indi fii benn système offensif, dafa soxla ay latéraux yu yéeg yu mun a def ay centre, yu mun a provoquer, yu mun a dribbler. Loolu nekkul ci activité ba Formose Mendy. Donc dafa dugal Habib Diarra, xam nañu Habib Diarra milieu la, mais dafa dugal en presque piston la ñu wax, mu apporter ci biir équipe bi lu bari la woon. Est-ce que dañuy changer équipe bi? Normalement équipe buy gagner kenn du ko changer.
Journaliste sportif bi nekk ca site di sport moom it li ñu mel la xamle, waaye Aliou Faye yokku ci ne am na nag ay changement yoo xamante ni faw mu am ci match talaata ji.
Kii di Iliman Ndiaye narul bokk ci jongante ndax dafa am ay gaañu gaañu yu ndaw. Donc ci place su Iliman Ndiaye, su ma nekkoon Pape Thiaw, li may privilégié mooy Boulaye Dia, tàmm na di jouer ci rôle boobu noonu, maanaam derrière l'attaquant. Beneen changement bi également mën na nekk ci côté défense bi, maanaam côté latéral gauche, ndax kii di Ismaël Jacob moom du football. Donc El Hadj Malick Diouf normalement moo war a titulariser wu pour la première fois.
Coppite dina am ci 11 de départ bi, waaw am déet, ak lu ci mënti doon daal, Sénégal il faut que mu def ab résultat bu positif ngir mën a jël deuxième ticket qualificatif groupe L bi nga xamante ni moo koy yóbbu ca CAN Maroc 2025, gannaaw ba Burkina moom qualifié ba noppi. Ñoom ñoo ñu jamono ji ñoo nekk ca bopp classement poule L boobule.
Soda Thiam ak kon coppite yi ñu nar a amal ci 11 de départ bu équipe nationale bu Sénégal, bu fekkee moom Pape Thiaw mi jiite équipe bi dana amal yooyu décision. Fàttali ni kon coup d'envoi bi ci ñeenteelu bëccëg boobu ca Malawi bu 13h jotee lay daal di doon. Ca Afrique, comme ni ko Soda Thiam waxee, gannaaw Maroc mi dalal compétition bi, Burkina Faso moom moo daal di njëkk qualifié ci poulu Sénégal bi, waaye itamit ci yeneen poule yi. Ba tax na ni ki tey sax ki nga xam ne moom moo di Cameroun daal dinay def lu ni mel moom itam, ndax ndam la jëlee ca Kenya 1 bal ci dara, daal di nekk kon itam équipe bay qualifié ci boobi poule. Ci boobee jamono ñu jàpp itam ndam li Gambie am ci kaw Madagascar 1 bal ci dara. Libéria, Guinée équatoriale moo ko fekk si daan ko 2 bal ci 1. Togo ci borom kii di Algérie da ko fekk si daan ko 1 bal ci dara. Zimbabwe daan Namibie 3 bal ci 1. Bile match moom moo daal di jeex 21 heures léegi nii. Ñu jàpp ni kon Mozambique dafay daal di fekk kii di Eswatini, daal di koy daan 3 bal ci dara. Ñu wax ci football ba tey, wax ci championnat local bi, ci wàccaayu li nga xam ne moom moo di tàmbalik championnat bi. Une semaine képp moo ci daal di des, ba tax na jamono ji équipe yi ñu ngi ci ay match xarito ngir gën a mën a tàggatu. Bokk na ci Linguère mi nga xam ne kon dafa daal di changer ab entraîneur bu yees peq, muy Massamba Cissé ma féete woon ca booru Pikine. Moom sax ak match xarito la doon amal seen diggante ak RS Yoff ba daal di cay am ndam. Waaye nag ci waxtaanam ak Moustapha Fall daal dinay dellu si ci objectif ak li waral mu indi ay bagage am foofii ca Linguère ngeen bile saison. Ñu teewlu ko ci waxtaanam gu yaatu ak Moustapha Fall.
Préparation bi jeexagul. Moment bi nag ñu ngi ci moment période d'affûtage bi, di jouer ay match pour que xale yi seen yaram yi bàyyi tuuti. Day metti nag match yi, mais liñ doon wër ci match bi gis nañ ko: beaucoup d'intensité, beaucoup de course, pour que xale yi am ay yëg-yëg yi ñu daan yëg bu njëkk ba ci seen yaram. Donc gis nañ ko et puis continuer liggéey bi.
Nga jóge Pikine, signé ren Linguère. Mën nañ xam lan moo la motiver?
Waaw, xam nga projet bi nag, wax dëgg Yàlla, projet bu dal xel la, ndax man président Bamba ma koy nuyuwaale au passage. Donc Linguère moom, ku nekk xam na ne du équipe bu ndaw, équipe bu mag la fii ci Sénégal. Su ma gisee mu présenté benn projet boo xam ne c'est à long terme, ah donc damay jàpp ne loolu xëy na mi ngi te ba léegi aussi gis naa ne li ñu waxante woon yëpp mi ngi koy def. Loolu daal moo ma poussé pour ma jugee Stade de Mbour d'abord. Peut-être naroon naa dem Pikine, mais si diggante bi si la Bamba dugg ci diggante bi, donc ba ma dem kii.
Championnat bi une semaine moo ci des, mën nañ xam fan ngeen toll ci wàccaay wi?
Waaw, entre su ma la waxee dëgg rek nag, une semaine moo ci des, mais ñun pareeguñu à 100 %, mais jàpp naa ne daal fii ak ñu ciy dem le 19, le 20, dinañ indi benn équipe boo xamante ne dina présentable quoi, dina mën a rivaliser teg équipe bi muy dajeel jour boobu suñu biir dëkk.
Alors ren ban objectif lañ la fixé pour équipe bu Linguère?
Waaw, objectif yi moom leer na suma bopp, leer ci bopp président bi, mooy un bon maintien, maanaam ñun ñu bañ a génn ci quatre premiers yi, tout le temps di nekk ci kaw ñu ñuy dégg. Et que coupe yi tamit nag yi nga xamante ne moom la ñuy teg Sénégal, ñu jéem ci teg suñu loxo, jouer ko à fond, parce que loolu la aussi football, finalité bi mooy nga gagné dara. Donc du ma ne rek dañuy xëy rek ñëw ne voilà, championnat bi bàyyi lañ ko wax gars yi. Donc Linguère équipe bu mag la, équipe boo xamante ni la ñëpp xam nañ ko. Donc dinañ jouer li ñu war a jouer à fond, mais coupe yi moom bëgg nañ ci teg suñu loxo, dem ci le plus loin possible, incha Allah.
Mu doonoon Massamba Cissé, entraîneur bu Yes Peq ci booru Linguère de Saint-Louis ci wàccaayug saison gi di ñëw. Ñu jeexal tàggat yaram ndongo ka ak bitim réew, nga xam ne Ligue des Nations ñoom itam ña nga doon woyal seen quatrième journée. Bokk na ci jongante ya gënoon a fës, Italie mi nga xam ne ni Israël lay daal di daan 4 bal ci 1. Retegui, Di Lorenzo ak Frattesi ñooy daal di doon buteur yi. France itam ma nga doon laale ak ki nga xamante ne ni kon moom moo di waa Belgique, di woon choc itam. Daanaka France moo njëkk a dugal ak Randal Kolo Muani, Openda égalisé laata Kolo Muani di amal ab doublé, muy ñetteelu ndam équipe de France ci atum 2024 bi ci kaw Belgique. Ñu jàpp itam Pays de Galles mi daan Monténégro 1 bal ci dara, Allemagne daan Pays-Bas 1 bal ci dara, wala Turquie mi nga xam ne dafa fekki Islande daan ko 4 bal ci dara. Kahveci, Çalhanoğlu, Güler ak Aktürkoğlu ñoom ñooy daal di doon buteur yi.